Nee na looy dénk doom joo xam ne baayam da ko beddi?
Lu mu def ba bàyyam beddi ko?
Nee na ñaan na ko Yàlla sax, tëkku na ko, ndaxte dafa jàpp ci Alquran ak sunna.
Du ko wàññi dara, du ko wàññi dara, ñaan nga du nangu. Waaw, ñaan nga du nangu.
Jazakumullah xayr, barakallahu fiik. Kii nee na.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Gaay, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare wat dikkaat nag ci leeral lu gàtt loo xam ne suñ jàngalekat bu mag bi, borom bës bi, borom ceebub jën, Sëñ Xaadim, ñu ngi koy ziyaar bu baax. Moom lañ ko laaj. Dafa mel ne ci koo xam ne dafa dugg ci sunna, mu mel ni ay waajuram dañ koy ñaan Yàlla ba yu mel noonu, laaj ko ni ko loo koy dénk? Mu ni nag du ko wàññi dara, ñaan nga sax du nangu. Li njëkk nag mooy moom daa tontuwul sax laaj bi ci boppam, ndax loo koy dénk ak lan moo nekk ci loolu, ñaar yooyu dafa bokkut. Loo koy dénk gi nag moo ci ëpp njariñ, waaye danaa ci ñëw ci mujj ga. Ma tàmbale nag ci ne benn Sëñ Xaadim dafa xamut liñ ko laaj, jubluwaay bi xamu ko, wala boog xam na ko, wala da ca teg tànkam. Ñii buñ la nee diw dafa dugg ci sunna ba wuuteeke waajuram, du li nga jàpp yow wala du li nga tontu yow. Daf laa waroon wax ne diw dafa génn ca lam nekkoon, daa génn ci ahlu sunna dem dugg ci ak wahabist. Loolu moo doon question bi. Ndax ñii di woote wa ahlu sunna te nekk ci réew mi ak sax fa bokkut ak réew mi te topp njàngale Muhammad ibn Abdul Wahab, la nga xam ne moo wér ca ñoom mooy képp ku nekkul ci liñ nekk doo ab jullit. Bari moo ci Kashfu Shubuhat bu Muhammad ibn Abdul Wahab, danga fekk fi mu waxee ne wa arafta anna tawxid alladi jaxaduuhu huwa tawxidul ibadati alladi yusammihi al mushrikuuna fi zamanina al i'tiqaad. Nee na tawxid bi yéefari ñàkk ba nekkuñu ay jullit, doon bokkaalekati Yàlla, mooy tawxid bi nga xam ni bokkaalekati jamono jii moom la ñuy tuddee al i'tiqaad. Foofu nag nga xam ni ñooñu muy tuddee bokkaalekat doonuñu ay yéefar de, jullit yu sell ak njullit lay tuddee yéefar. Ba noppi al i'tiqaad bii muy jéem a jam di baat bu ñu xam, am na sax ci borom xam-xam ñoo xam ne dañ ko tuddee téere, ku mel ne Bayhaqi ba demoon ci al i'tiqaad, téere boobu noonu la ko tuddee. Te am nag ni moom baatub tawxiid bi muy tawsif, baatub tawxiid bi muy jëfandikoo sax yonent bi mësu koo jëfandikoo ci xadis. Ba noppi mu ni tawxiid bi nga xam ne moom la bokkaalekat yi ñàkk ba nekkuñu ay jullit mooy li jullit, mooy li bokkaalekat yii di tudde al i'tiqaad. Te ñii muy tuddee bokkaalekat mooy jullit ñi nga xam ne ànd ñu moom. Léegi nag nga deene ku dugg ci mbooloo mii te sa baay ba sa yaay duggul ci li nga nekk yow, ndax doo ko jàppe yéefar? Ndax te li dong sax da nga fekk sax fi mu waxee ne fa innaka ida arafta anna al insana yakfuru bi kalimatin yuxrijuha min lisaanihi wa qad yaquluha wa huwa jahilun fala yu'dharu bil jahl. Nit ki boo waxee kàddu goo xam ne kàddu kéefar la te xamu ko woon sax, xamal ne génn na ki diine. Maanaam kàddu goo xam ne day génn ki diine, nga xam ne bu fekkoon ne koo xam ne xam na ko moo ko wax Dañ naan ko génn nga ci diine. Naka noonu koo xam ne xamu ko sax bu ko waxee na xam ne génn na ci diine. Lii kan moo ko wax? Masala mi muy waxtaan sax dafa am ay dawabit, am ay tawdixaat yoo xam ne borom xam-xam yi leer nañ ci lu bare bare. Léegi nag lii koo xam ne fas nga ko xëy suba gis sa menn mbokk wala kenn ci jullit ji def dara te ñu waxoon la ne loolu jëfi kéefër la, ndax kooku doo ko jàppe bi yéefar yow? Lii nag doonul wax ju woyof moom. Moo tax boo xoolee ci suuf danga gis Ibnu Usaymin di ko jëmal doon ngant naan la azunnu cheikha rahimahullah la yara al udra bil jahl. Waaye lii lépp waxe caaxaan caaxaan képp la. Li wér ki ñoom fi ne mooy lii. Léegi nag ñu dellu gëm la war la dal ne la képp koo xam ne nekkul ci li nga nekk sab noonu la. Muhammad ibn Abdul Wahhab sax wax na ni waxat yakunu li a'da'i tawxid ulumun kathira wa kutubun wa xujaj. Nee na ñi nga xam ne dañoo noonoo tawxid sax léeg-léeg mën nañoo amee xam-xam ba bare bari, wala ñu amee ay téere ba noppi dañu amee lay. Te li mu jublu ci a'daa'u tawxid fii mooy ñi wuuteeg moom gis-gis, ñi nga xam ni toppuñu ko moom. Léegi koo xam ne léegi dangaa dugg ci lii muy woote te say waajur ñoom dugguñu ci lii, ndax doo leen jàppee noonu? Nga fekk feneen fu mu waxee ne fa ida arafta anna hada alladi yusammihi almushrikuuna fi zamanina kabiru i'tiqaad huwa shirku alladi nazala fihi alquran wa qaatala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annaasa alayhi, fa'lam anna shirka al awwalina axafu min shirki ahli zamanina. Nee na lii nga xam ne moo leen tudde al i'tiqaad moom la bokkaalekati jamono ji, te bokkaalekati kat mooy jullit ñi nga xam ne dañoo wuuteeg moom. Nee na shirk googi moo tax ba Alxuraan wàcc, shirk googi moo tax ba yonent bi doon xeex ak bokkaalekat yi. Waxeet it ni bokkaale ñu njëkk ña, te mooy bokkaalekat yi nga xam ne ñoo jamono woon tey yonent bi, ñoo gën a woyofle ak bokkaale gaay yi. Te ñim jublu ci gaay yi mooy jullit ñi nga xam ne dañoo wuuteeg moom. Ndax nga yaakaar ne ku amee gëm-gëm bii sa mépp mbokk moo xam ne nii bokkut ak yow gëm-gëm, ndax doo ko jàpp bi yéefar yow? Waxaat na faneen ni ida taxaqaqta anna alladina qaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asaxu uqulan wa aqafu shirkan min haula. Nee na ñi nga xam ne yonente bi jamonante woon naa ñoom di xeex ak ñoom, ñooñu ñoo gën a wér ñii, ñoo leen gën a baaxee xel te ñoo leen gën a woyof ak bokkaale. Nga xam ne jullit ñi mu dajal ñëpp moom dañoo def moom, te it ñëpp ay bokkaalekat lañ, te seen ak bokkaale sax moo gën a tar bokkaale gaay yi nga xam ne jamono seen nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tey ku amee gëm-gëm bii te sa waajur nekkul ci li nga nekk, ndax doo ko jàpp bi yëfar? Wax na feneen sax ne ba demee ci alxawaayid téeram boobu wax ni anna mushriki zamanina aghladu shirkan min al awwalin, lana al awwalina yushrikuuna fi raqaa'i wa yuxlisuuna fi shidda, wa mushriku zamanina shirkuhum daimun fi raqaa'i wa shidda. Nee na jullit ñim jamonanteel moom ñoo gën a tar ak kéefar sax bokkaale kat Makka ya, ndax ñooñu moom ak sax ñi nga xam ne jiit na leen sax nag, ak ñi nga xam ne jiit na leen sax, ndax ñooñu moom bu naan bokkal Yàlla dañuy bokkaale Yàlla ci bu nekkee ci jàmm, waaye bu nekkee ci ay moom dañuy kennal Yàlla. Bu dee ñi nag moom dañuy bokkaale Yàlla bu nekkee jàmm, di ko bokkaale bu nekkee ci ay moom. Mu des nag leneen loo xam ne moo gën a garaawati mooy fiqhu ci boppam. Muhammad ibn Abdul Wahhab nee na ak bokkaale Yàlla la, shirk la. Ba noppi nag tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tuumaal saxaaba yi, ba noppi tuumaal borom xam-xam yi nag, ndax ba demee ci ad-Durr Saniya Volume 2 bi ci page 59 wax na fa ne ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah. Laaya yooyu ji dafa wax ne fassaraha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wal a'immatu ba'dahu bi hadha alladi tusammahu alfiqha wa huwa alladi sammaahu llahu shirkan wa ittixaadahum arbaban la a'lamu bayna al-mufassirina fi dalika ixtilafan. Nee na laaya ji yonte bi moo ko firee fiq ci boppam ak ñi nga xam ne ñoo ko fi wuute ci ginnaawam, te nee na awul ci mufassiruna yi koo xam ne wuute naag moom ci lii muy wax. Yonte bi kañ la firee fiq bokkaale Yàlla? Te lii mu wax nii tuumaal borom xam-xam yi ci loolu, Seexal Islam Ben Taymiyya mi nga xam ne moo ko gën a jege ci wàllu aqida ci côté bi, moom sax tekkeewu ko nii, ndax moom lañ ci wax mooy wan nasara galaw fa ashraku bihim wa man huwa dunahum qaala lahu fihim ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum, benn aaya bi jeex. Te moom daa wax ne kat ni kenn ci mufassiroon yi firéewu ko neneen nu bokkut ak nii mu ko firee moom. Kon fii tuumal na Yàlla, tuumal Yonent bi sallam, tuumal saxaaba yi, tuumal mufassiroon yi. Léegi nag fan la shirk, fan la fiq nekk ak shirk? Loolu bëgg naa ku ma ci mën dimbali nga génne ko. Te nag lii moom duma ko bàyyi nii, maanaam danaa ko defal benn waxtaan boo xam ne moom képp moom laa koy jagleel, li borom xam wax ci fiq ak aaya bii. Danaa indi 20 mufassiroon yoo xam ne kenn tekkewu ko nii mu wax moom. Léegi nag mu des koo xam ne dafa génn ci ak kéefar dugg ci islam, wala koo xam ne dafa génn ci ab bidaa dugg ci ahlu sunna. Ay waajuram nag ne ko da ngay génn ci li nga nekk dugg ci la nga nekkoon, kooku boobaa loo koy xelal? Li ci jiitu mooy ne rafetal jëm ci ñoom ñaar, donte nag bu leen topp ci bidaa ba ma leen topp ci ak kéefar. Yow nag bu dee ñii ñu la laaj ñii nii, gis naa ci koo xam ne woo na baayam ci kaw live ni da koy tuubloo, te baayam di ab julit di ab tijaan. Am nañu ko xam sax nee na baayam bu faatoo ci tijaan gi sawar la jëm. Loolu fan la tey? Lii du dara lu dul ak reewande moo ko lal ak réer gu tar goo xam ne nii kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fan la yeme. Laaj gii bi dañ ko juutal, laaj bi kenn waxula ko, waaye baa boog yow xam nga ko ci sa bopp, waaye dañ ci nanguwut a tontu. Même docteur Lo sax, docteur Lo donte mu leen gën a jaawale fop, waaye taxaw na sax di leen yedd. Mor Kébé mii nga xam ne kenn réewu ko, taxaw na sax di leen yedd ci loolu. Ni ngeen jàppe seen bopp daka dund, yéen da ngeen nekk ci bidaa bu tar ba noppi lànk jàppe seen bopp jullit. Yéen bopp est-ce que jullit ngeen sax? Ndax li ngeen fas ko Yàlla moom jullit du ko fas moom. Te ànd ak loolu yéen a fekk ab jullit ba seen jullit ngeen taxaw na ko yow moom yéefar nga, bokkoo ci jullit ñi. Li mel ni nag bu ñu la ko laajatee yow Sëñ Xaadim Rachid, na nga laaj lan la jublu ci li mu wax, ndax ñoom li ñuy wax ahlu sunna loolu du ahlu sunna. Ñii ci bidaa lañ nekk bu tara tar boo xam ne ñu kenn wàccewu ko ci kenn, ñoom ñoo ko fen la seen bopp kese. Am nañu koo xam ne sax fekk na soxna sa jàmbur, mu ne ko kii ngay sëyal nii du ab jullit, ba loolu tax ba soxna sa sax ñaan baat ba sëy ba tas. Léegi lii moom dina ko jàngale wala li ngeen di wax ahlu sunna ak li ahlu sunna doon dañoo bokk dara, ça fait 254 bokkuñu dara.